Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star la. Mbokk yi, fii ci Kër Massar la, cité Castor Sotrac moo nekk nii, nord bi te nord beeg sud bi yëpp lu ci bëree bëree bëri bëri ci dëkkuwaay nii la mel. Gis ngeen ko, yi bâtiment yi ngeen di seen nii yëpp, seeni borom dem nañ bàyyi fi kër yi ngir ndox mi bari gi nga xamante ni bari na ko fii ci biir cité Castor Sotrac. Soo duggee seen biir kër yi, 1 mètre 50 profondeur mun nga ko mesurer, ndox mi toll foofu. Mu nekk loo xamante ni doy na war trop trop. Am sa kër dem tuxu bàyyi ko fi di dëkkaanu wala ngay luye, xam ngeen ni mbokk yi neexul. Ba tax na lii, ginnaaw Yàlla, ki ci mën dara moom mooy gouvernement bi, son excellence président Macky Sall. Ñu ngi lay lancer appel, di la lancer message pour nga bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbënn mi, ndax tey ñii ci say njaboot lañ bokk. Tey ngay liggéey, salaire 100 000 sax amoo ko, nga taaba taaba sa kër. Te boo gisee quartier bi tudd Sotrac, mooy Sotrac bi nga xamante ni man mi suma papa fa la nekkoon, suñuy maam ñu baree bari nekkoon fa. Ba tey ñu tuddee ko li nga xamante ni moom mooy Dem Dikk bi Macky Sall ñëwee def Dakar Dem Dikk, ndax Sotrac jamonoy Abdou Diouf la, Ablaye Wade ñëw maintenir ko. Te boo xoolee am na xaalis boo xamante ni état bi yoreel na leen ko, te boobu ba léegi am na lu leen Ablaye Wade compaloon, te am na loo xamante ni des na boobu ba léegi ñu ngi si topp di daw pour Macky Sall fay leen ko. Di ñaan Macky Sall président nga fay leen ko, parce que ñooñu ci man mii sama papa ci la bokk, suñuy papa ñoo fa nekk, say papa fa nekk, say maam ñoo fa nekk, lillaahi wa rasuuli. Te di waxati tamit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci gouvernement bi, alal bi ñuy jël di ko jox ñi nga xamante ni tey amaana yayoowuñ ko, nañ ñëw fi nga xamante ni ñoom ñoo ko gën a yayoo, ñu jox leen ko, ndax loolu dafa nekk lu am solo. Def lu baax am na solo loolu, waaye di ko defee fi nga xamante ni foofu nga ko war a defee it nekk na loo xamante ni dafa am solo. Ndax des fois ma dégg ñu ne Sénégal duñ jox muuma, ku mënta wax rek kenn du la jox, te loolu dafa war a mën a jeex ci réew mi. Ndax nga dëkk fi doon citoyen, nekk ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, nga am fi tey sa puqus, ñëw tabax ko ba ñëw dëkk, tuxu dem bàyyi ko fi ngir nekkul sa coobare. Loolu nekk na loo xamante dafa metti. Ba tax na ñi ngi ñaan président Macky Sall li laay war a suuli mu ñëw bàyyil ñu xel cité Castor Sotrac. Képp ku ne ko Sotrac cool, Sotrac amul inondation, Sotrac mbënd amu fa, waxu ko li nga xamante ni moom mooy li am. Li may faral di wax rek, président Macky Sall jàmbaar la te mi ngi góorgóorlu, waaye ñi ko wër léeg-léeg ñoom ñoo ko dul jox information yi nga xamante ni moom mooy information yu wóor. Ndax tey su ay nit toogee naan Kër Massar amul inondation, Kër Massar amul mbënd, Kër Massar ndox amu fa, man daf may jaaxal. Li ngay seen fii yëpp gis nga ko, ñax yi, gis nga ñax yi ni mu verte, gis nga fii jaan sax mën na fee génne. Xoolal bâtiment bi, jaan sax mën na fi génne. Te li gën a garaaw mooy ay côté 2007, gis nga fii diggante kër yi nga gis ñax bi nii fi nga daan jaar, gis nga ñële di dem nële, gis nga, xoola, xaar ma zoom ko, gis nga fi nga daan jaar, gis nga ñële di dem nële, fi nga daan jaar di dem terminus ba, mais mënatoo ko parce que fii ndox kese la, ay ñax la, baraxi di sax, te nawet baa ngi nii di waaj a ñëw. Ndax daaw joxoon nañu fi pompe boo xamante ni moo ñu dimbale woon sax ba tax bu tawee ndox yi di bañ ñoo sonal trop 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 trop. Te pompe boobu dañ koo jël, biñ ko jëlee léegi def na ay weer, dañ ne woon bu nawet bi desee ay 5 weer dinañ ko indi, te fi mu nekk nii ñu ngi jox cappaandawu nawet bi. Ah mbokk yi, mu nekk loo xamante ni tey doy na waar daal. Képp ku jot vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga partager ñu ko, ndax ñii sonn nañ trop bàyyi seen kër dem luye ji, mu nekk loo xamante ni daal metti na trop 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 trop. Président Macky Sall, kon message baa ngi noonu, am nañ yaakaar boo ci jotee di nga ko faj, nga ñëw defal ñu canalisation fii ci cité Castor Sotrac, defaral ñu assainissement, defaral ñu éclairage, ndax nekk na loo xamante ni soxla nañ ko trop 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 trop. Gis nga ko, gis nga poto lampe bii nii amul sax lampe. Insécurité bu doy waar tamit daf fi am ngir ñàkk lumière. Gis nga ñax yi fii yëpp suuf la woon, mais gis nga ni ko ndox mi def, ndox mi moom moo ko nangu nii ba kenn mënu fee jaar.
Te am nañ yaakaar ni tey bu ñu defaloon canal, defal ñu tali karo, situation bi bu deñu tamit dana wàññeeku. Kon mbokk yi, képp ku jot ci vidéo bi rek, ñu ngi lay ñaan nga partager ko, ñu ngi lay ñaan nga tasaare ko fépp rek, ndax ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax ñii fi dëkkoon, nekkoon suñuy voisin, nekk suñuy dëkkandoo, tey dem bàyyi nu fi ñun, te teewul ñun ba tey ñi ngi ci biir ndox mi, ndax amuñu fun jëm. Kon lii dafa metti torop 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 torop. Ñu ngi nii, kenn mënta wàññi kër yi fi nekk, ñu abandonné ko dem ngir li nga xamante ni mooy mbënd mi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, Kër Massar, cité Castor Sotrac, inondation boo ko dee dégg fii la wulee ñaay. Kon président Macky Sall, lépp looy def ci réew mi ci lu baax, boole ci Kër Massar, cité Castor Sotrac. Vraiment message baa ngi noonu gars yi, ndax li bu ma xoolee sama xol sax dafay jeex, ndax ku liggéey taaba taaba ba am terrain, fexe ba yëkkati ba tabax, ñëw dëkk ak njabootam, ndox mi ñëw jële la fi nga dem du luye ji, xam nga ni loolu metti na trop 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 ba ci kanamu Yàlla. Waaw, mu nekk daal lu doy waar. Lii ngeen di gis yëpp ndox mi da koo jël. Ay benn benn kër la ci ay nit dëkk, gis nga ko, gis nga ko, te soriwul dara taliban. Te li ko wër yëpp nag, li ma jaaxal mooy def nañ fa assainissement, def nañ fa canal, mais lan moo xew cité Castor Sotrac te ba léegi suñu njiitu réew yi mënuñu fee ñëw fexe ba def fi loo xamante ni day satisfaire askan bi? Saa yi élection jotee nag ñu ñëw fi di wax di dem, di wax di dem, te loolu daf fi war a jeex. Kon daal mbokk yi, mi ngi noonu. Képp koo xam ni jot nga vidéo bi rek, di lay ñaan nga partagel ñu ko, te xam ne fii ci Kër Massar la xewee, cité Castor Sotrac, rawatina noor bi. Kër yi ngeen di seen yëpp, seeni borom génn nañ ngir mbënn mi, te ñax yi ngeen di gis wóorut, te dañoo dëkk yor ay njaboot di sew, dëkk ak ay xale, te guddi gi fii dafay lëndëm. Insécurité bu doy waar moom moo fi nekk. Di ñaan gouvernement bi ñu ñëw defal ñu fi assainissement, defal ñu tali karo, defal ñu canal ba bu tawee ndox mi mën fee jógee. Ndax buñ fàtte ni Gunaas bu Géejawaay meloon na nii, te ba fa état ñëwee pour defar ko, daf koo defar mu baax. Kon fii ci Kër Massar, cité Castor Sotrac, ñi ngi lancé appel président Macky Sall mu ñëw defaral ñu ko fii ci cité Castor Sotrac nord. Maa ngi fii, fii laa nekk, fii la vidéo bi amee, waaye nord beeg sud bi yëpp dañoo am problème ci mbënd mi. Kon gars yi, jërë ngeen jëf. Képp ku jot vidéo bi rek, ñu ngi lay ñaan maximum nga partagel ñu ko ngir président Macky Sall mën see jot wala ay njegeñaaleem, ndax lii nekk na lu doy waar. Waaw, lekk na lu doy waar trop, ndax képp ku war a dimbali rek, ñii ñoo gën a soxla ndimbal, ndax liggéey am sa kër, tabax ko ci farat ak Yàlla sunna Muhammad, dem bàyyi ko fi, nekk na lu méttee méttee métti. Dem du luye te yow amoo sax salaire u 100 000 francs, metti na trop trop. Gis ngeen ñax yi, gis ngeen ko, xoolal ñax yi rek, gis nga, gis nga, gis nga kër yee ngeen di gis yëpp, gis nga kenn dëkku fa, kenn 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 yii kenn dëkku ci kenn. Ligne bi nga gis ay yére nekk rek, fi la nit dëkk, mais lu loolu kër yi mu dendal nii yëpp kenn nekku ci.